Dara safato masimnala. Ah, aduna, aduna, xañ nga ma sama waay, te du man dong nga tooñ, nit bu baaxee waaye ñépp lay jooy. Ah, chauffeur ba ko fiir daw, lor na yaay Mareem Jaw, xañ na yaayam wettalam yaakaaram.
Jërëjëf Cheikh bi Ablaye Diop, jërë ngeen jëf Yacine Pouye, jërë ngeen jëf internet yeeg auditeurs yi nga xam ni ñu ngi déglu RFM 94.0. Yéen a ngi seen journal des faits divers xalaas, ànd ceeg Mamadou Mohamed Ndiaye ak Passepartout. Ndiaye, maa ngi lay ziaraat sama waa ji.
Bu baax a baax Ababacar, maa ngi lay delloo siyaar gi, maa ngi nuyu Passepartout di ko ziar, di nuyu waa Sénégal gi yëpp nag, di leen ñaanal jàmm, di leen ñaanal également Yàlla defal ñu tawféex.
Ndiaye, Pass bu nuyoo ba noppi ba nga dem ci partenaires yi, am na laaj bu ma la bëgg a laaj. Du xalaas nag. Man la concerné, mais xam naa ne su ma ci waxee ñu bari dinañ gis seen bopp.
Waa d'accord, ay ca.
Pass, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay delloo ziar Aba, di la nuyu, di nuyu Ndiaye, di nuyu auditeurs yeeg internet yëpp, di ziar ñëpp, di nuyu képp ku yeewoo Sénégal ak ci bitim réew, di ñaan ñëpp jàmm.
Pass, xalaas gi day continuer ba tey ci soxna si doon am doom faaf ñàkk bakkanam wala?
2023 laa jëm ak moom, incha Allah.
Day continuer loolu.
2023.
Ndiaye, ana partenaires yi?
Bokk na ci Miwan di marque téléphone boo xamante ne ji dafa boole wóor, garantie, accessible te yomb teg ci. Miwan ci gamme bi mu indi dafa am ay Android, am ay téléphone simple. Ci Android yi am na Miwan Q11 bi nga xam ne 4 giga la, Android 10, 5.5 pouces, mémoire 8 giga, 3 RAM 2, batterie 2800 milliampères, muy jël ñaari carte SIM, am sécurité bu mat sëkk ndax empreinte digitale wala lii di Face ID moo koy tijji. 27 000 lay jar. Yi ci nekk yépp téléphone bu yomb la. Am na it Miwan Q13 bi nga xam ne Android 10 la, 5.5 pouces, mémoire 8 giga, batterie 3000 milliampères, moom it muy jël ñaari carte SIM, empreinte digitale di ko tijji, muy jar 28 000. Ba tey ci téléphone Miwan yi am na Miwan Hot 3, Android 10, écran 6.72, mémoire 2 giga plus 16 giga, batterie 3800 milliampères, caméra 8 mégapixels, ñaari carte SIM lay jël. Boobu tamit 43 000 lay jar. Lu aju ci téléphone Miwan yi wala tablette Miwan bu ngeen ci jënd, am ngeen garantie bu toll ci 12 mois, mu di un an, disponible partout au Sénégal. Jaay ko téléphone bu ngeen dem, laajte leen téléphone Miwan. Également dañu am service après vente bu nekk Grand Yoff ngir rek di leen toppatool téléphone wala tablette Miwan yi ngeen jënd. Beneen partenaire ci xalaas di Optique Vision Plus Sénégal, ànd ak waa Sénégal ci koor gi ak suukaru koor bu mat sëkk. Ci naka mooy promotion bu am solo ci weeru koor bi. Boutique Optique Vision Plus Sénégal, lunette yu ngeen fa jënd wala accessoire lunette yu ngeen fa jënd wala ay cadre lunette yu ngeen jënd ci boutique Optique Vision Plus Sénégal yi, am ngeen fa réduction bu neex a neex, réduction bu mag a mag ci période koor bi. Muy ci showroom bi nekk ci Presse 2, mu di ci boutique Optique Vision Plus Sénégal bi nekk Kër Mbay Fall, bi nekk Mbour Saly Carrefour en face usine glace, wala bi nekk Touba. Fu ngeen fa dem rek, suukaru koor bi mi ngi leen fii xaar, mu di promotion bu am solo. Numéro téléphone Optique Vision Plus Sénégal: 33 821 54 57, 33 821 54 57 ci boutique Optique Vision Plus Sénégal yi, Ababacar.
Ndiaye, bu ma yeewoo ba xëdd ba noppi, du ma tëddaat. Damay julli fajar 7 heures, ma jël ko góor ki yóbbu école, ko jigéen ki ma yóbbu, ñëw fii ci rajo bi wax ba midi, dem xale yi maa leen jëliwaat école yóbbu leen. Comme koor la ñu nekk, damay prolonger dem samay business bopp, publier ak yenn spot yi ma war a def ak yooyu. Ngoon gi moo ndogoo pare, dem ñu defi suñu épisode yi nga xam moom la ñuy def ci Galenos. Maanaam parfois ay minuit wala ay une heure laay duggaat sama kër ba pare, heure xëdd laay yeewuwaat, nekkaat ci activité yi. Loolu amoo conseil bu ma jox pour may noppalu ko? Ndax xam naa ni bari naa ay noon bari goo xam ne bu ñu ma fekkee ma tëdd di nelaw wala may noppalu ko wala ma sonn, mën nañ maa weer.
Ah, am nañu weeru de.
Nii nii nii.
Waaw.
Ablaye Diop, da nga am lu yor foofu.
Xaran yu rëy yi am na ku ko moom ci ñun ñett. Nag moomu ma ko ndax man yàgg naa yeewu 4 heures du matin.
Njaay.
Aba yow it moomoo ko ndax yow doo xaran.
Njaay, dama dugg ci kër gi rek. Dama dugg ci kër gi rek. Passe-partout attaqué ma. Waaw, nit ñi amuñu sutura, da ngay yeewu di liggéey ñu ne.
Mais am na leen lu gën a garaaw sax, xam nga paas dafa bëggut a feeñ, bëggul ñu xam ko. Mais paas ba ma ko jekkoo du tey.
Kii Aba. Aba teel lan?
Parce que xarañ ñi ñaaw na.
Dafa naa Aba teel lan?
Parce que nga mel ni ku xataraayu yow kuy xeex ñu ne ci ngay xataraayu.
Paas moom koor gi woor wàcc na ko, paas fu mu tëdd nelaw. Xam nga ñu naan passe partout léegi dafay kale passe tour partout.
De Aba. Aba.
Aba passe partout.
Aba.
Parce que bëgg a fekk lépp saa yi taar kàll lii du mënoo cee mucc.
Aba dafa naa Aba.
Comme kuy xataraayu de.
Aba. Aba laajal Ndiaye ban heure laa ñëw ci rajo bi.
Waa déet, bi nga ñëwee fi ma fekk te fekkoo ma may xaral.
Waa déet, est-ce que ban heure laa tëdd?
Waa déet, dama ne man xam nga ban heure laa tëdd.
Gis nga la Léegi nag léegi wuyu ma, léegi su ma tardé tey da nga xam ni ah.
yow bu fekkee bi nga ñëwee ci rajo bi fi ma fekk.
Moo tax
Damaa yeewu heure ba ma daan yeewu.
8 heures laa yegg sama oto bi, 8 heures moo yegg si, damay wàcc siis ba ci suuf, wàccal ci suuf googu booy bi way. Dama koy wàcc ba ci suuf. Nelaw ba sama xol bi sedd may yeewu ci. Parce que xam nga muus siiru.
Xam naa mooy muus soxoree waaw, xam naa waaw.
Muus
Man maa bàyyi Ndiaye wuyu ma heure ñëw heure.
Mais lu tax ngay rafetal baat bi?
Lan la?
Mbaam xuux.
Loolu lañ wax léegi ci kii bi.
Lu xew Gibraltar Boo yeewoo rek nga yóbbu ñu li xew Gibraltar.
Man xanaa xalaatuma. Te lépp lu ma dal li dem Gibraltar moom ko teg.
Te.
Grave, amul problème ci métier bi.
Ah, lii ak àdduna ànd.
Ñoo ànd.
Ndiaye.
Ñun yii bettuñu, yeneen dina ñëw.
Lan nelaw ci rajo bi man nii.
Déedéet, yeneen dina ñëw.
Amatul.
Paas yeneen dina ñëw.
Du loolu de, génn heure xëdd daa doon defati. Man 6 heures du matin fii damay fekk. Ah.
Mas naa daal sama benn waay de muy jooy rek.
Lii
Ñu bëri ci jën ñooñ Njaay. Yaa tëdd di nelaw ci biir nit ñi de, mu yeewu gars yi ne ko da nga déconné. Non, déconné nga de tey. Ba tey kenn wax ko la def de, barki Yàlla muy jooy rek. Gars yi ne ko déconné déconné nga rek muy jooy.
Dina ko ñëpp dégg.
Nelaw ci ay biir nit.
Non, loolu En plus li lay war a sóol yi, nit ñi nañu xam ne ci koor lañ nekk.
Ba tey kenn wax ko lii nga def.
Diggante midi ba 17 heures koo ci woo jarul guddal téléphone.
Ak insister.
Oh, man sax xam naa d'accord naa nga woo ma. Mais wax ju bari ju mujj gi sama nopp yi riir. Da ngay coupé yaakaar na nga am problème tension, fekk wax ju bari ji la.
Naa la wax cinq fois allo de, allo fi nga nekk amul réseau de, allo allo karaj coupé.
Non, diggante midi aba ba 17 heures woote téléphone d'accord naa, mais jarut a guddal.
Surtout ku xëy wax ba heure boobu. Surtout ku xëy wax ba heure boobu.
Ah.
Passe lan moo xew Gibraltar?
Ndiaye, benn chinois la dafa gars yi topp 13 heures laa wax nag bëccëg.
Waaw.
Chinois bi xaw ma banque la yoo xam fu mu jógee. Daf ci otom ay mayota xaalis. Di yóbbu ci banque yi déposé mu des ñaari malet. Mu ñëw ba Gibraltar ci ginnaaw Auchan bi. Këram wàcc dugg, ñaari borom moto ñëw wàcc génnee fetal teel la ci oto bi. Vitre toj, ñu jël saag dem seen yoon.
Fan fii ci réew mi?
Fii Gibraltar gi centenaire.
13 heures.
Bëccëg ndar kàmm.
Ñu génne ay pistolet dóor.
Vidéo yaa ngi nii. Oto baa ngi nii ni ñu ko def Njaay. Li kay boo gisee bëccëg ndar kam fa fekk nag. Yàllaa ko suturaal. Mu wéeru ci benn oto, bal bee ko romb moom, bal bi moo ko romb.
Mais waa ji dañ koo jaay nag.
Kii di waa ji wax nii.
Waa ji dañ koo jaay.
Jaay ba mu jar kay.
Koo jaay parce que li tax ñu xam ne oto bi xaalis a ngi ci. Romb fi oto yëpp ñëw toj oto bi, dañ koo jaay de.
Nañ ko déglu balaa ñuy dem ci hôpitaux yi.
D'accord.
Déglu.
Tey dama xëyoon di liggéey ay 13 heures, ma génn sama buntu kër gis benn moto bu taxaw SH bu noir, ma am benn grand bu si nekk, ñaari gaan yu si nekk, kenn ki sol jàllaabe. Ñu fekk chinois yi lañ toppoon ak oto bi ay 13 heures, bàyyi ba koñ bi libre, benn gaan bi wàcc génnee pistolet dóor ko ci oto bi, dugal loxoom ci oto bi génnee fa saak bu def xaalis. Ay 13 heures la xew fii ci koñ bi Centenaire, ci côté école, ci Auchan bi, ci côté école Martin Luther King.
Bi muy wàcc di dóor bal, yéen a ngi taxaw di ko xool.
Bi muy wàcc di dóor bal ñun gisuñu ko, mais ñu ngi woon ci lieu yi à 0 mètre presque. Genre bi muy avant muy dóor lañ gis ne yor na arme ba avant ñoo daw wala avant ñoo koy wut si, fekk na dóor na moom ba jël saak bi dem.
D'accord, mais sac bi est-ce que am ngeen information ci lan moo ci nekkoon, ñaata moo ci nekkoon wala yooyu noonu wala?
Man perso mënuma la ci wax lu leer, mais ñi nee nañ xaalis moo ci nekkoon. Ki moom saak bi nee na xaalis moo ci nekkoon, xaalis bu bari moo ci nekkoon. Man nag je ne saurais te dire combien, mënuma la wax tamit exactement ndax xaalis moo fa nekkoon, mais boroom loolu la waxoon, boroom nee na xaalis moo fa nekk te xaalis bu takkoo takku la.
Yooyu pare ci mbiri survivant nga ci parce que bal bi la romb.
Waaw, bal bi moom daf ma romb moom. Waaw, ndax ci oto bi mu dal, ci oto boobu laa taxaw, mais dafa dal jàll.
Ok, léegi ñoom bi ñu defee après, est-ce que topp ngeen leen wala jéem leen a poursuivre wala yoon?
Bon, loolu bi muy xew, man maa nekkoon ci koñ bi ak benn xale bu jigéen kase. Ñeneen ñi nekkoon ci koñ bi mooy ñii di laver oto yi fii nii. Fee bi mu amee, man dama sëgg. Avant maa sigi, fekk naa leen ñu sori. Parce que tamit waaye gars yi arme lañ yoroon, ñun yoruñu arme, yoruñu dara. Du coup mënuñ leen woon topp, yoru moon oto, yoru moon moto. Du coup mënuma ci woon def lu bëri daal.
Da takkoon ay masque wala yooyu noonu?
Waaw, waa ji moom takkoon na masque, waaw.
D'accord, fee yu mel nii dañu dégg ne seen côté bi ñu dafa bëri insécurité, suñ ko nuñ ko mën a waxee. Surtout en pleine journée, agression yi daf fi bëri et tout, loolu dañuy confirmer.
Waaw, loolu moom am na moom. Parce que si semaine bii jàll nii rek amoon na fii ci wetu station bi ñu yàq léegi, station Total bi nekk si wetu banque bi. Bëccëgu ndar kàmb la boobu tamit.
Même fait.
Même pas même fait, mais dañoo taxaw di agressé xale bu jigéen bi bëccëgu, genre du woon ay 13 heures, mais ay 18 heures moo jotoon. Nit ñi ñu ngi doon dox seen soxla et tout.
D'accord, ma fa ci wéyu ba ñu ne bi loolu amee, policier ñëw di constat, dañu fay signaler encore benn agression ci même secteur bi.
Ah, loolu moom fekkuma fi. Parce que man bi fee amee, avant police di ñëw sax, man fekk na ma dem liggéey, parce que maa ngi doon commencé tardé.
Mais police ñëw leen def constat et tout.
Police ñëw na def constat et tout, mais beneen fee bi moom dama ko dégg rek, fekkeewu ma ko.
Looloo fa xew, Ndiaye.
Doy na waar de.
Police ñëw di constat, beneen waaye di agressé ci angle, ñu jàppale ko.
Ñoom la yaayam liggéeyu dara. Ñoo xam ne ñuy wër, ñoo xam ne kenn gisu leen, nga ñëw taxaw def yoo xam ni moom la ñuy def.
Ñii.
Xam nga kooku exposant la.
Li moo metti ci réew mi, nit day bon bonam, ñu ne liggéeyu ndeyam. Ma ne mais yaayam liggéey na ba dee.
Te
Ndiaye.
C'est compliqué de. Ndiaye, insécurité gi ci réew mi moom sa waay war nañ cee taxaw.
Leneen la.
Toog def taxaw seetlu quoi.
Dégg nga, ndax réew mi gis nga lu fi dox.
Waaw gaaw.
Lu fi tane kay ngay gis, waaye lu fi dox non.
Ndiaye, sama démb laa battre record, Ndiaye.
Ban record?
Ci problème
Xandoor wala ah problème bu kii bi.
Xandoor bi du man. Du man. Bu doon vidéo sax d'accord, mais ay xandoor, xandoor ñëpp ay xandoor, du man.
Baal ma, baal ma, Ndiaye.
Ndiaye.
Baal ma, envoyé ma vidéo bi, ma partage ko tey ak àdduna.
Ndiaye. Mais vidéo bi heureusement ba xandoor ma ci, Ndiaye.
Mais bi yom yaa doon xandoor.
Vidéo bi xandoor ma ci, dama doon nelaw.
Waaw.
Mais audio bi moom du man.
Waaw na.
Ndiaye, Problème hôpital yi nii.
Da ngaa war de.
Waaw.
Dama woor, dama doon nelaw. La moom wóor ni man la, amu ci benn preuve.
Ban record nga battre?
Li ma jot ci ay retour Aba démb ak bërki démb. Est-ce que xam nga j'ai reçu 2555 messages ba portable bi bëggee. Je te jure.
Message yi lu ñu doon wax.
Jigéen ñi dañu daj ci hôpital yi. Ak ay góor, maanaam bii moom du jigéen ñi kese sax, ay góor.
Mais du nekkul bu Louga bi rek.
Déedéet. Hôpitalu Sénégal yëpp.
Xam nga Ndiaye.
Ñii Dantec, ñii principal, ñii CTO, ñii Nabil Choucair.
Xam nga Ndiaye, lan moo tax histoire bi sénégalais yëpp ñu jug taxaw ne dañ koy téye en main? Parce que ku ci nekk am na loo ci fekke wala am na loo ci Man mii am na lu ma ci dund.
Am nga loo ci dund.
Damay wax barki dem benn infirmière wax ma ni ma ñoo, mais ñun ñëpp duñu benn, am nañu ci ba ma ne ko mais duñu xool foofu. Ci jour ba ngay nekk ak lañ la def nam la méttee yii, bu génnee sa xol day jugaat. Loolu ngay fàttaliku. Donc ñëpp de waxuñu ñëpp a bon, mais mës nañ la def benn bis boo xam ni bu Yàlla ñëwul woon taxaw di nga def na naka sudul noonu. Te ci hôpital lañ nekk quand même. Donc foofu la nit ñi di waxee lii a metti ñëpp.
Déglu.
Naa wax ne li nëpp moo ëpp li feeñ, ndax lii ni lii day soog a feeñ. Man mi wax ak yéen, sama soxna doon na matu Daaru Muxti, ñu jël ko évacuer ko si hôpital boobu, hôpital Sakhir Ndoye, ñu évacuer ko fa. 8 heures lañ ko fa téye ba 9 heures ñu soog koo opéré. Ñu ko opéré, xale bi indaalewul bakkan. Ba sa topp ni ñu ko ñëwee baaxul, dañ koo ñëw pare ñëwaale mbutitu njurukaay bi. Mu doon lu yéeme. Depuis sama jabar mu jógee foofu ba léegi gisul reegal. Fu nekk dem naa fa, hôpital bu nekk dem naa fa. Ñëw naa fi hôpital Dantec, ñu defal ko opération laser deux fois. Def nañ ko ñaari yoon si hôpital bi nga xam ne mooy hôpitalu Dantec bi. Ma jógee fa, ñu dem Ndaamaatu, ñu koy faj foofu di ko traité. Ñu ñëwaat hôpital bu nekk Ndaamaatu tamit, foofu tamit dafa lante ñu ko fa laser muy trois fois, dara ba tey mënul gis régal. Hôpital boobu laa leen bëgg a xamal ne maanaam médecin ya fa nekk Toppatoo wuñu malaat ya normal, te seen liggéey tamit na la ko Yàlla nëbb. Doy na waar. Te li feeñ nii, wallaahi moom moo mujjee feeñ. Maanaam li muy nëbb si hôpital si boppam moo bari. Médecins yi liggéeyuñu normal, ba pare respecté wuñu doomu aadama yi. Ñu lay tontoo boo fa amee malade, nan lay tontoo, tontu ñàkk fayda lay tontu yoo xamante ne yow jooy dalay jàpp. Boo amul na connaissance wala ko ba xam, billaay doo faj faj normal. Gis nga seen cour yooyu noonu, foo yoree malade foofu lay tëdd. Malade bi bu doon dee rek ñu koy romb gauche ak droite. Sama soxna si ba mu opéré, ma nekk fa, am beneen femme boo xam dafa ñëw di matu pour am doom. Muy affaire bi metti, muy yuuxu noonu. Billaahi dugg lañ ko ci saal, dugg lañ ko fenn, ci puus puus daal lañ ko teg, mu jaaxaan di yuuxu di ba ñaaru. Ba man maa mujj si dem sax di ko téye. Médecin yi romb ko, billaahi xoolal, mel na ne dañ koy kaañu daal di ko ree. En fait maa ngi dégg beneen médecin bi naan ko bu ñu sonal, ndax ba muy neex kenn di déggu la bu ñu fontoo. Wallaahi wataalaahi, mu ay xale yi, surtout xale yi jigéen fa nekk, respecté wuñu kenn kenn kenn. Koo ciy laaj mu lay gañe ko biiñ, mu mel la ne moom moo la gën. Wallaahi hôpital boobu lu ñu war a xoolaat la, lu ñu war a kaas la, ndax dafa doy waar. Ndax hôpital boobu danger danger rek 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 moo fa nekk. Médecin ya fa nekk respecté wuñu malaat yi, respecté wuñu ki nga xam ne tamit moo fa indi malaat. Wallaahi wataalaahi, da ngay ñëw sax dugg si benn bureau pour soxla ko fa nekk, pour laaj ko renseignement, da lay tontu si kat saa si noonu: dama jàpp, dama jàpp, awma temps, dama jàpp, dama jàpp, génnal, génnal, génnal. Jooy da lay jàpp. Li ma jaaxal mooy hôpital yëpp, boo xoolee hôpital yëpp, daanaka loolu moo fay bugg a bari. Da ngay gis benn médecin du ko laaj li nga koy laaj, mais tontu ñàkk fayda lay tontu yoo xamante seen yow jooy da lay jàpp. Te yow imagine koo xam ne da ngaa yor sa xaalis, saraxu woo, ñaanoo, yaa ngi sa xaalis, indi nga sa malade pour faju, loo laaj ñu jox la ko, loo laaj loo ko bindal mu dem fay. Waaye wax dëgg Yàlla, kooku war nga koo mën a lijjanti. Alors naka la ambulance bi xoo daw ba dugg biir hôpital, ñu war a génne sees, wàccee malade bi dugal? Déedéet, ki nga xam ne moo indi malade bi mooy daw gaaw génne sees, ñu teg ko ci puus. Wallaahi wataalaahi, affaire bu yéeme. Li ngeen hôpital boobu, li ngeen fi mën a dégg mooy lépp rek li ngeen fa xalaat rek moo nga fa. Li ngeen lépp li ngeen xalaat rek ci sàggane bi ñu sàggane malade yi, lépp muy foofu si hôpital Sakhir Ndoye boobu noonu. Lu ñu war a xoolaat la. Te gouvernement bi war na see taxaw jàppale nit ñi, ndax hôpital boobu noonu duñu waxu rek, waaye la fa rot si bakkan bari na, bari na trop trop trop, surtout ñi matu di am.
War naa mën a jàll. Dégg nga Ndiaye.
Xam nga lii mooy wane ne fépp fépp la méttee. Xam nga jigéen ñi nga doon dégg boobu ba léegi, ñuy wax nuñ leen di traité buñ demee ci hôpitaux yi di war a mucc. Dégg nga waa ji li mu wax.
Te des na beneen waay Ndiaye. Koo xam ne sax dafa ñàkk jëlee ci këram.
Mais bala ngay sori, benn précision yaa ngi doon wax naan gynéco bi nekk hôpital Amadou Sakhir Mbaye bu Louga dafa tollu diggante te dafa dem bitim réew la dem pour accoucher fa. Effectivement wax nga dëgg, mais de source sûre, jëkkëram moo nekk foofu, moo ko ne mu ñëw foofu.
Mais daa dalul xel.
Mais ça peut se comprendre.
Ndiaye dafa dalul xel.
Waaye mais xel mën na ko nangu.
Ci kër ma fa nekk de.
Man de dalul sama xel
Ah mais jëkkër ma fa nekk de.
Jëkkëram a fa nekk.
Jëkkër ma fa nekk de. Loolu moom duñ ci sax avancé moom.
Loolu kay nag Ababacar kii Fass loolu moom mënuloo ko lenn.
Loolu moom duñ ci sax avancé. Moom duñ ci sax avancé moom.
Dama ne la même bu fa jëkkëram nekkuloon, am na droit bu amee moyen yi dem foofa.
tigi.
Waaye li nga ci wax nag xel a ca dalul, daa mel ne noddu fàllu ñëw ba rek yeggale.
Ndiaye. Ndiaye. Laay.
Te su ma waxee mu ne maa wax.
Laay. Jox ma waaw, c'est bon. Ndiaye. Ba léegi gars yi ñu ngi wax te kenn ku ci wax histoire am bu tooyee ak ko wax démb, ku nekk ak li nga ci dund. Mais dafa am nag benn Ndiaye man lu ma ci jaaxal.
Mais nag am na lu xew de.
Waaw.
Ñoom ñi ci hôpitaux yi tey bu ñu la yeggee woon li leen nit ñi di teg.
Waa Ndiaye fa laa jëm.
Dem naa ci hôpital, waa ji docteur bi bindu ordonnance ba pare jox ko borom ne ko demal nga jënd ko ñëw ñu opéré ko. Mu ne ko lii yoruma ko. Dindil benn bi ma jënd ñaari. Waaye léegi kooku moom nee na ko lii laa soxla pour opérer sa malade, yow nga ne ko man awma lu ma jëndee ñett yi, danaa jëm jënd ñaari. Léegi bu demoon ci.
Te bu amee benn bu ci manqué mën naa yàq opération bi, te bu yàqoo nga jiiñ ko ko moom.
Benn. Merci beaucoup. Bu ñëwee jënd ko ñëw jox ko ko, médecin bi bañ koo laal, mu ne dañ maa sàggane parce que ñetti garab la la jëndal, nga ne yow ñaari nga mën a jënd.
Dëgg la de.
Mais même boo jëndee ñaari, nu ñuy fajee sa malade?
Dëgg la tamit de.
C'est-à-dire affaire bi dafa bëri ay kii ñi ci hôpitaux yi ñoom saway moom loo leen waxal ñoo ko def, waaye ñi leen di fekk ci hôpitaux it léeg-léeg am na ci ñoo xam ne nag la Yàlla xam doy na de.
Am na tuuti luñ ciy def ñoom it.
Mais Ndiaye am na si ñaar man yoo xam ne constat yu ma def ba ñett. Gis nga Mohamed, mosoo dégg ñu ne nit yi dem nañ hôpital, maltraité nañ leen wala toroxal nañ leen, génn nañu, grève nañu. Mais ba fi may waxee yow nii, agent de santé ñiy grève. Pour lan? Seen propre intérêt ñoom. Mosuñoo grève pour intérêt wu malade bi ñëw ci hôpital bi.
Si si si, léeg-léeg nga dégg ñuy grève ñoo xam ne dañ naan lii amul ci hôpital bi, lii amul ci hôpital. Par exemple hôpitalu Mbour bi gars yi nekk di grève.
Waaw, non Ndiaye.
Hôpitalu Mbour bi gars yi di grève boobu ba léegi, est-ce que xamul leen tax di grève?
Xam nga laa bëgg a wax.
Ah, mi ngi noonu.
Xam nga laa bëgg a wax.
Souvent dinañu yëngu-yëngal ngir intérêt
C'est-à-dire c'est-à-dire ni ñuy yëngalee pour ay augmentation ak ay nangam ak nangam, war nañoo mën yëngalee noonu parce que asu seen collègue moo ko maltraité, moo ko taxawul ba mu décédé.
Non, loolu lañ waxagum.
War nañ ko mën a def parce que.
Taxam wax la, taxam wax la, loolu lañ waxagum.
Waaw.
Rien n'est encore, dara wóoragul.
Ndiaye nag, Ndiaye.
Ay waaw, non, loolu lañ waxagum.
Dama lay wax Ndiaye. Ndiaye. Asu mii lañ ko def ci hôpital ba. Moo ne weng am na fii Thiès. Awa Sall dem na fa ak tension bu yéeg, ñu opéré ko directement, mu nekk dans le coma. Doom ji judd moom mu faatu, gisul doomam. Moo am tëngéej, doom ji juddu dee, ñu teg ko ci kawam ne ko yaa ko rey, xëj ko jël ndaw sa tëj ci kaso bi. Loolu mooy dëgg, nañuy grève, nañuy grève parce que seen collègue yi ñu affecté ñuy bañ.
Xam nga am réew dafa am nu muy doxee, dañ ciy dem ak prudence.
Léegi
Même médecin bi nekk foofu bu taxawoon ne maa ko sàggane mu faatu. Tant que enquête établir ko rek, bu ñu kii kenn. Bu ñu incriminé.
Maa ngi dégg ci suba waa ji naan ñi ngi sanctionné mais dañ koo yëgul, nañ koy fësal.
Dafa am keneen ku wax.
Déglu.
Eh déet, xaju fi kat.
Xëy na fi Ndiaye 2 minutes.
Ah.
Non Ndiaye, 2 minutes la.
Ah, xool.
Mën nañu jóg.
Waaw.
Ah Ablaye.
Man sama heure baaxul.
Ah.
Sama heure wala heure laay ma baaxul.
Xaju fi de, xool.
Léegi lii laay moom ma ko jox Ndiaye. Balla Mbeng.
Déet, loolu it xaju fi.
Balla Mbeng ay kayitam ñëw rek.
Balla déet.
Laay day bàyyi mu jàll.
Balla Mbeng it xaju fi.
Ay kayitam la réer la Ndiaye, carte d'identité nationale, carte bancaire ak passeport, assurance. Ku ko gis da nga ko indi fii ci Ablaye Diop, technicien RFM.
Mais bu dee lii du jeex, suba am na, ginnaaw suba am na.
Suba dañ koy suba.
Témoignage yi continuer rek.
Léegi man li ma ci yor 2500 fii ba 2024 mënu ma see pare man.
Yàkkat.
Parce que am na ñoo xamante ni fi mu nekk nii mëntuñu am doom ndax hôpital, te ay xale yu ndaw.
Am na ñu buggatul sax am doom ci réew mi nag.
Ñu ko mënul laa la wax mën.
Ndax ay risque.
Am ñoo xam 10 ans gis ñu rek ndax hôpital.
Te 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 te.
Vendredi maa ngi ca marché ba man. Bu soobee Yàlla.
Ban marché?
Dañuy marché as vendredi, ñoom Louga la ñu wax, mais nañ marché Sénégal yëpp. Na ñëpp marché, ñu nañ ko teg ci yoon. Hôpital bi wartu fa am.
Man maa ngi sama biir kër toog, lu ñu marché ma Lu ñu marché ma seneb ko.
Man damay dem de.
Sama xol bi moom dara seddu ci moom. Xam xol bi tàng na trop. Ayca.
Je suis écœurée parce que man lii daf ma.